Waaw, foofu la waroon nekk quoi.
Ah waaw, kañ la woon?
Tabaski la woon, tabaski la woon, maanaam septième jour tabaski bi la waroon nekk.
Si bi bala avant boobu tamit am na ñoo xam ne yóbbante nañ ma koy laaj. Ne sa diggante Gora Sock, combat boobu tamit dégg naa koy coow moo ko jeexaloon.
Waaw, dëgg la.
Waaw, man dañ may yóbbante ah.
Waaw, dëgg la, affaire yi moom comme lépp loo bëgg mu leer la rek.
Loolu ci mën a leeral.
Li ma la mën a leeral mooy sama diggante ak Gora Sock, xëy na tere woon nañ ma sax ma ciy wax. Mais comme que dañ ma invité ci télé, ñëpp di ma gis. Kon am naa droit wax si. Ndax mun naa ne c'est la première fois ñu invité ma ci télé muy directé. Xam nga, kon tey jii lépp luy leer tamit dama koy wax rek.
Leeral ko.
Waaw, sama diggante ak Gora Sock, man ak Gora Sock moom amuñu problème. Suñu contrat def nañ ko, mat na. Waaw, mais man ak promoteur yi ñoom la woon, affaire promoteur la woon. Waaw, ñu wax ma loo xamante ne vraiment bi ma fa demee, gisuma dara si li ñu wax daal. Man tamit ma am ay kilifa yu dugg si biir làmb ji ne ma force da ngay ñibbi. Man tamit bañ naa ba sonn, loolu laa si man. Mujj bi ma mujj ànd ak moom si li ñu wax.
Nga mujjee ñibbi.
Ñu génnee ma làmb ji, waa ma ñibbi.
Mais loolu lan moo ko waral? Loolu problème mu heure la wala problème mu xaalis wala problème mu sécurité?
Non, du problème mu xaalis. Maanaam problème mu heure la woon. Maanaam ak problème mu sécurité. Xam nga, nit ki tamit nga wax ko kàddu boo xamante ne ñëw na gisul dara si li nga ko wax. Noonu la demee woon, waaye demewul leneen. Du question ñu ragal fa dara. Ndax mburwaay dëkkuñu fa nag. Mais defe naa ne.
Mburwaay, waaw.
Waaw, Gora Sock ëppale wuñ fa dara. Ëppale wuñ fa dara, loolu mun naa ko waat.
Eh, kooku champion la.
Noonu la demee, ndax man maa, waaw, muy loolu, ndax man moom fu ma dem rek damay bokk. Samay mbokk ñoo ma taxaw woon jour boobu te mburwaay lañ dëkk. Waaw, di def si man nag loolu ak loolu. Ñeme loo ma, amul tiit, amul ragal.
Mais Boy Lo.
Waaw.
Gars yi tamit nee nañ combat boobu yow da nga ko daw de. Dégg naa daal moom Gora Sock daal su meeku yow nga dam, loolu la ñëpp wax
Non, moom de ba nii nii may wax ak yow. Summeekum sax gisuma ko vraiment. Bi ma summeekoo man gisuma ko. Man daal dama jékki-jékki gis sama cumukaay bur wi, ma ne waa lan moo xew, ñu ne ma da ngay ñibbi. Ma ne leen loolu ëpp naa wax, kii dama koy duma daan ko, man loolu moo ma fi indi. Xam nga gars yi commencé da nga dëgër bopp, dugg na fi génn fi. Dama dem ba bàyyi leen foofu sax di wër nii. Mel ni kuy say ñu may téye. Ñi ma doon seetaan xam nañ bu baax li may wax. Xam nga gars yi si lañ ma téye. Xam nga sama nijaay yi am ñi ci ñëw téye sama ngemb mi ñuy téye si loxo bi, après ñu xëcc ma, ma génn far force.
Waaw, nit moom nit moom moo koy.
Waaw.
Mais nag est-ce que tamit jógul tamit nu xoolaat comme lambu Ngoundiane tamit nu muy doxee? Ndax it lamb mooy Bawol bi rek.
Effectivement.
Ndax ñoom seen heure souvent dañ ciy am coow. Soit même buñ ci amul coow heure, ñoom dañ ci am koy soowu sécurité.
Si si.
Lu waral loolu, lan moo ko fa yow en tant que amateur?
Comme li ma doon wax noonu sànq moom lay wax, parce que ñoom ñii, comme dégg nga ko ni mu waxee ci biir yoo xam nee na dafa dem ci cumukaayam ba mu yàgg ñu ne ko da ngay ñibbi. Kon ça veut dire que ne moom xëy na coow li nekk ci ginnaawam yëpp yëgu ci dara. Mais en fait yéen tamit il faut ngeen di réfléchir bu baax, su ngeen demee ba ñibbi ngeen di wëlbatikuwaat di séntuwaat seen ginnaaw lan mooy yàq lu mel noonu. Parce que boo gisee làmb tey jii fa mu nekkoon, bu doon à 100% la, dafa wàcc complètement, yéen sax xam ngeen ci loolu. Te tey jii seen i mag ña nekkoon ci làmb, ñoom ñoo leen war a mën a jàppalewaat ba làmb yi eggaat à 100%. Léegi nag loolu ñoom bu ñu koy def, bu ñuy dox benn jéego di si ko di ko def, yéen da ngeen war a dox ñaari jéego topp seen ginnaaw, woon leen ne leen fii ngeen àgg ñun dañ leen a bëgg a raw. Parce que boo déggee comme làmb ji koy yàq, peut-être comme ni mu waxee noonu, supporters yi nekk seen ginnaaw dañuy dem ba bëgg mbër mi ba tax dañ koy def looloo xamante du neex mbër mi.
Dinaa ci ñëw, dinaa ci ñëwaat.
Effectivement, loolu dafay yàqal mbër mu bari, mais loolu tamit ñoom ñoo ci war a deltuwaat ginnaaw, xam ne kii la muy def nii métier am la, te ci la bëgg a dimbali ci képp ku mu yaakaar. Kon bu ko bëgg ba yàqal ko ko. Sport boobu il faut que ñu jim cee réfléchir bu baax.
Jërëjëf, noonu laay nuyu tamit kay waa Mbour, maa leen nuyu bu baax, di nuyu tamit sama waa dëkk waa Banga Mbaafay, maa leen nuyu bu baax kay, di nuyu kay sama papa ak sama yaay, di nuyu tamit kay waa kër gi yëpp. Maa ngi nuyu ko grand bi Jibi Diouf, maa lay nuyu bu baax a baax, kooku kay moo taw kër gi Awa Diouf, nuyu naa la bu baax a baax a baax, di nuyu waa Marème Sarr, nuyu naa la Khady Sarr, ñooñu samay jarbaat lañ. Boy Lo, nu revenir kañ nga commencé ka dugg arène?
Man le 1er janvier bi passé. Waaw, ci la bëre arène. Dama bëre le 1er janvier ak le 15 janvier. Waaw. Après biñ julee Korité ba set tamit, ma bëriwaat muy sama troisième combat presque.
Bi ma bëree ci 2 mois yi laa bëri trois combats yi daal.
2 mois.
Waaw, 2 mois yi laa bëree trois combats yi.
Ndeysaan, yéen ñi bëgg a bokk ci émission bi tamit mën ngeen a woote 78 468 01 36, 78 430 468 01 36. Boy Lo, kañ nga njëkk a bëre arène?
Waaw, man maa ngi njëkk a bëre arène mbër mu tudd Hamza, dama dëkk Parcelle. Waaw, moom laa njëkk a bëreel.
Parcelle. Ban année la woon?
Boobu 2022 bii la. Le premier janvier, waaw.
2022. Dur kan moo ko tegoon?
Kii production, kii Mbusna production moo ko tëggoon.
Mos Production.
Waaw, moo ko tëggoon, waaw.
Moo ko tegoon. Mais yow, sa premier combat arène, yow noo ko dundee?
Waaw, sama premier combat arène moom, ni ma ko dundee du ma koy bëgg a nettali sax. Ndax xam naa ne yow mii sax bu ma la ko expliquer da lay xaw a jàpp. Waaw, ndax préparé naa ko ba maanaam jour samedi ba. Ma dugg village am bagage yi may récupérer. Après ba dernier fi ñu demoon bi ñuy ñibbi si noonu, après suñu oto bi dafa saaraan quoi. Waaw, mbëkk benn garab. Yàlla dogal, wax dëgg li mu dogal ñun ñëpp nangu nañ ko nag. Mais wax dëgg kenn deewu si. Mais nag sama booy nga xamante ne ñoom laa doon doxal, parce que combat bi duré woon na 3 mois. Waaj bi duré woon na 3 mois. Lépp nag booy yi nga xamante ne ñoo ma doon sotti galaaj, ñoo dox affaire yëpp. Booy yooyu ñoo damm woon seen tànk yi.
Ndeysaan.
Dem entre Thiès. Man tamit ma ñëw. Dama newoon du ma dem sax, waa dëkk ba ne ma carrément amul problème, demal rek nga bëre ji ndax lii du làmbu village.
Rempli contrat quoi.
Voilà, ma ñëw fii ni affaire yi jàpp ma torop. Samedi si suba gi laa fa bëre te ma kii dimanche si suba gi laa jóge village jël oto. Mu indi ma ba Dakar ma àgg. Xam nga ñëw rek nekk si ngemb bi ñu ngemb affaire yooyu noonu ma dem gérer ko. Mais bagage yi mun naa la ne bagage yi ñu def foofu mu jaar yoon. Xëy na li ma xesoon jàpp sama xel yi rek laa def. Mais yenn yëpp dama jàpp si Yàlla rek def noonu. Mais xaw ma sax lu may def lan la.
Ndeysaan, mais loolu métti na nag.
Azim.
Jour boobu moom xam naa métti na kay ci yow trop trop trop.
Wallaay, ma dugg ba si biir géew bi, li ma si gën a jaaxal mooy ma dugg ba si biir géew bi. Booy maa leen di xalaat, mais benn booy bi fexe na moog yaayam ñu ngi hôpital, mais fexe na bu wax yaay ji mu woo ma téléphone. Après moom mu jël téléphone bi muy cikoo. Yàlla xam na ko, mu ne ma mbër maa ngi tëdd fii, mais combat bi da ngay am ndam.
Ndeysaan.
Wallaahi azim, mu ne ma ñaari combat yëpp da ngay daan ndax ñaari combat laa jëlandoo Yàlla xam na ko nii la ma ko waxee.
Yow jour boobu yow lan nga yëg yow bu mu la wooyee noonu?
Man téléphone bi bu ma koy wuyu nii sax sama yaram bi daal, man waa ji dama ne kii comme kii wax na lii fu mu jaar man dama koy daan léegi. Du yàgg sax ndax instant yi man bëgg naa libéré wu fii rek ba dem fekk leen fa ñu tëdd ñoom.
Ndeysaan.
Yàlla xam na ko, ma leen di nuyu bu baax Cheikh Faye ak Ciko. Wallaay maa leen di bëgge bu baax, ñoom laa am tey ak ëllëg. Mais instant Yàlla def na tawféex, ñoom ñëpp weraat nañ ba delluwaat seen liggéey.
Ndeysaan, macha Allah.
Noonu la demee ak Baye Babou bu baax a baax.
Bamba Diouf dégg nañu kay.
Ñoo ngi nuyu suñu waa marché bi. Ñu ngi may envoyé message ñoono. Comme li mu wax noonu. Gis nga comme ni mooy li ma waxoon sànq ci supporters yi. Ki dafa lay leer ne jour boobu bëri na ba bëri loo xamante ne bii nii sax. Leer na ma ne entraîné wu ko.
Wallaahi.
Ndax ka tëdd ci hôpital bi di wax ak moom. Xoolal kooku yëg-yëg bi mu am. Ak miti boobu ni mu mettee. Yow xalaatoo lenn lu dul ka tax nga def loolu. Kon moo tax à chaque fois tamit may leen di gën a conseil ngeen xoolaat ci ñooñu tamit. Ñoom it ñuy réfléchiraat bu baax ci yéen. Parce que comme ni ma la waxoon noonu rek, su leen yàqalee benn làmb boobu. Ba tax comme ni ko gars yi waxee. Gars yi daw. Bon, sport làmb dem boobu mujj. Mohamed Ndao Tyson da ko daan wax sport lan business. Sport business. Te pourtant effectivement. Parce que ñoom ci la ñuy amee lépp. Amul benn mbër mu fi génn boo xam ne làmb moo tax nga àgg fi nga àgg. Moo tax ñu lay tudd. Loo yor ci bee yëpp, làmb moo tax nga am ko. Ñoom ñi foofu lañ teg seeni bët. Te koo ci gis la muy gën a tuuti, ay waajuram rek moo ko ñor.
Ndeysaan.
Leneen. Waajuram kese kese koo ci dékk micro, li muy njëkk a sant mooy ñaari waajuram yi.
Wallaahi.
Ñooñu boo leen xoolee foog nga leen di jàppale bu baax a baax.
Ndeysaan, ndeysaan.
Ma leen ñaaxaat supporters yi topp seen ginnaaw, ñu gën leen a encouragé, gën leen jàppale. Ak lépp la leen di yàqal tamit ci làmb ji, ñu arrêté ko complètement. Gaaga nit ki dina mer ba tollu foo xamante ne bii la muy def après la koy réccu.
Wallaahi.
Mais def dafay booy def ba pare après da nga koy réccu. Mais bala nga kaa réccu tamit da ngay xoolaat bu baax la ngay def. Mer nag moom dina yóbbu nit ki fu ne.
Waaw, loolu da am na moom.
Mer moom day yóbbu nit ki fu ne vraiment.
Ndeysaan. Waa si kay ñu ngi may signalé tamit téléphone ba gaa ngi woo gaa yi moom nee na ñu ngi woote boobu léegi mais mënuñu ñoo dugg. Waaye si bu fekkee rek am na ku nekk ci ligne bi rek mën nga commencé dugal, dégg nga ah. Boy Lo, Li sa liggéey avant làmb?
Waaw, sama liggéey de mooy tailleur laa jàng.
Tailleur.
Waaw.
Ndax yaa ngi ñaw ba léegi wala?
Waaw, maa ngi ñaw ba léegi, man ñaw bi laa am, aw ma leneen.
Ndeysaan.
Waaw, liggéey bi moom boolewuma ko ak dara moom. Vraiment, ndax sama patron bi ma ko jàngal muy Daouda Fall Asalem. Ma koy nuyu bu baax. Xam nga, di nuyu suñu waa atelier foofu, wallaahi. Kooku ba nii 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 may wax ak yow, mënuma siggi xool ko te am naa si moom presque 15 ans.
Ndeysaan.
Yàlla xam na ko, njaareem la dëkk. Di nuyu papa bu baax, Baye Aliou, ak mère Ndiaw bu baax, di nuyu waa asalem yëpp. Waaw, mu jàngal ma métier bi, man ak moom dañu rusante ba nii nii.
Ndeysaan.
Pour man bu may wax ak moom vocal sax nii laa la wax de. Démb rek lañ mujjee di wax vocal. Mais bu ñuy wax vocal sax dafay mel ni man dama jàkkaarloo ak moom, ndax ci vocal bi damay am kersa.
Ndeysaan.
Yàlla xam na ko, ma koy sant bu baax a baax.
Ndeysaan.
Waaw.
Mais Boylo, nan ngay dundee comme ci tailleur bi ak làmb ji?
Waaw, métier tailleur bi moom, man comme li ma wax ñëpp rek laa lay wax. Man moom ku ma fayul li ko jar rek, après ma toog sama machine ma liggéey. Waaye ku ma fay li ko jar, ah, mun naa di am ci machine bi 2 heures de temps. Waa dem jox làmb ji 3 heures de temps am. Ndax làmb mooy gën a yeyoo maanaam temps bu yaatu bi. Waaw, ndax sama bëree sama ñàkk a bëree tabaski, loolu bokk na si lu ko waral. Xam nga, fay nañ ma vraiment li nga xamante ne ku ma ko wax mu ne ma da ngay fontu, mais man xam naa ndax arrange na wala arrange ma.
Xaaral foofu Boy laa Boylo, ñëpp nee nag yow sa kase dafa seer de. Loolu moom ñëpp a ko wax nag, ñëpp nee nañ moom yow sa kase li ngay laaj amul nguunjaan.
Waaw, ñun xam nga ba ñuy door, maanaam dañ ñu fayoon, du ñu wax dara. Ñuy yéeg. Xam nga, yàlla di si jàpp, ñuy yéeg bu xam nag ñun xam nañ li ñu war a jar. Ndax yow da ngay gis presque mun naa la ne. Waaw, ñetti camion dañ koy def ay nit ba mu fees. Teg si presque li mat cinq car ak oto yu ndaw yi ak ñiy dox.
Ndeysaan.
Ndax stade bi ak suñu dëkk sorewul.
Allo.
Asalaamaaleykum.
Allo. Waaw, ñu ngi ziar de.
Asalaamaaleykum sëñ bi, noo tudd ak fan ngay wootee?
Naka yitte yi?
Maa ngi sant bu baax, alhamdulilah. Noo tudd ak fan ngay wootee?
Alhamdulilah.
Noo tudd ak fan ngay wootee?
Man la Sococim bu Boylo.
Waaw, suba.
Sococim bu Boylo.
Waaw, mbër laa soxla woon, maa leen di ziar bu baax a baax a baax.
Ndeysaan.
Di am contentement ci yéen bu baax a baax, di rafetlu seen émission.
Waaw.
Ndeysaan.
Leen ñaanal gudd fan ak wér gu yaram rek.
Boylo, waxal ak moom.
Ana mbër muy foofu wala?
Waaw, Soko Mafia, bëgg naa la de.
Waaw, mbër, waaw, mu ngi lay dégg, waaw, waxal ak moom mbër.
Waaw, loo maa lay ziar bu baax a baax, Sococim la.
Waaw, noonu la fa demee, waaw.
Ñu ngi lay bëggee dafa war alxuraan mafia baa ngi insisté sànq ba léegi ci ligne bi, mënuñoo jàll.
Non, yow rawal barki alxuraan, yow yàlla moo lay fay.
War na Serigne Touba, ñu ngi insisté sànq ba léegi mais ligne bee xatoon.
Waaw, noonu la fa demee, noonu la fa demee.
War na yàlla, ñu ngi bëgg tamit di kontaan bu baax a baax ci émission bi.
Walaay fi la ëppee.
Ndeysaan.
Ana mafia bi, ana mafia bi?
War na yàlla, di leen ñaanal yoonu yokkute rek.
Waaw, ana mafia bi?
Waaw, mafia bi ñëpp a ngi nii, war na Serigne Touba, ñëpp a ngi fii di la teewlu.
Waa nañ yëngal tuuti, nañ may sawaay riir gaan.
Ah waaw, DP yëngal leen, waaw.
Waa gis nga.
Ndeysaan.
Allo waaw.
Sococim.
Allo waaw.
Allo.
Waa def.
Ñuy siyaare loo.
Waaw, ma lay siyaar ba, alhamdulilah.
Waa delloo ziar wér.
Naka waar gaan.
Ko soxla woon mbër?
Aja def la. Def bu boolo.
Waa gis nga Tooma, bëgg naa la de.
Noonu la demee nag taw feex.
Waa naka foofu nag?
Waaw, noonu la demee nag, billaay walaay ñuy kontaan de.
Waa gis nga, maa gën a bëgg. Waa partagel gars yi numéro bi, ñoom ñëpp ñu woote incha allah léegi nii.
Noonu la demee nag, war suñu Bamba, ragaluñu loolu.
Waaw, waa kontaan naa bu baax a baax.
Ndeysaan.
Waaw, ku nekk rek ñun nag Boylo lañ am nag, ku nekk sañ ngaa wax ñoo fere nag, war suñu Bamba.
Waa gis nga.
Waaw, incha allah.
Waaw, ragaluñu dara nag, waaw.
Wallaay noonu la demee, noonu la demee.
Tous nag, waaw, day yëngu rek.
Jërëjëf, jërëjëf Sococim, jërëjëf, jërëjëf.
Waaw, kontaan nañ bu baax.
Waaw, di ñaan gaay nag ñëw jël ci booy bi nag, ah,
Waaw,
Waa gis, waaw, noonu lay demee.
bu ñu ragal.
voilà, jërëjëf, jërëjëf.
Ay gaay yi jël avance bi.
Waaw.
Ñoom ñëpp nag.
Ndeysaan, jërëjëf, jërëjëf.
Da nga bëgg a bëre six combat benn saison.
Ndeysaan.
Billaay.
Loolu la demee te de stade day fees chaque jour nag.
Waa léegi allo.
Waaw, dëgg la, dëgg la.
Waaw, allo grand bi.
Waaw, na nga mbaa ngi si jàmm?
Waaw, allo.
Kookan la?
Man la Soko, maa delluwaat, man la Soko.
Waaw, Soko, waaw.
Waaw, barki Serigne Bamba, lu muy wax nag ci mbër moo am de.
Ndeysaan.
Waaw.
Dafa nekk xale bu ndaw gëm boppam.
Ndeysaan. Boylo.
Tund Ngoundiane bi daf ñoo segil, mën nañ leen lu muy def tund Ngoundiane, ay champion gi foofu ñi ko jiitu ci làmb foofu te amul kenn koo xam ne def na ko tund Ngoundiane bi. Barki Seydina Mohamed, ñun dañ koy tiitaroo fu ne, moom mooy indi stade mbooloo boo xam ne amul kenn ku koy indi.
Ndeysaan.
Tey neexal làmbam ñibbi. Ci fair play lépp, ci fair play.
Ndeysaan. Ndeysaan, mais loo koy conseil Soko?
Ah.
Loo koy conseil moom?
Allo.
Alors dama ne moom loo koy conseil?
Waaw.
Waa di ko ñaanal rek mu gën a góorgóorlu tamit moytu.
Ndeysaan.
Amiin.
Ndax nee nañ yoonu ndaw du gaaw. Te bari ko ci mbartal moom puus mu dem, ñàkk a puus mu dem, te moom bari ko ci mbartal la. Barki Seydina ma te ñun ñu ngi ci ginnaawam, ragaluñ ci dara nag. Fu mu dem ñu ngi ci ginnaawam saa su ne.
Ndeysaan, jërëjëf.
Di leen kontaane bu baax, di leen ñaanal.
Ndeysaan kay, jërëjëf, jërëjëf.
Yàgga weer rek, jërëjëf. Allo.
Ndeysaan, jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf.
Comme li ma doon wax a ngi noonu rek. Comme li ma doon wax ci supporters yi, gis nga ko. Ñii da leen di jaral ñuy jël seen xaalis.
Ndeysaan.
Jël seen crédit.
Booba léegi kay ñu may Signalé ñoom Binta Diarra.
di woote. Mënoo leen a fay vraiment.
Sa xarit ñoom Kumba Diouf.
Waaw, kooku moom foog mu dugg moom sama rakk bi.
ñoom Dioba, ñoom Binta Diarra, ñoom ñëpp ay ñoom président kay moo dañu mouvement kay teranga, ñoom ñëpp a ngi signalé wu ak waa Medina yëpp.
Dëgg la.
Ñoom Mbaye
Dëgg la.
Asalaamaaleykum si mi noo tudd ak fan ngay wootee? Asalaamaaleykum si mi noo tudd ak fan ngay wootee?
Allo.
Asalaamaaleykum si mi noo tudd ak fan ngay wootee?
Maa ngi woote Dakar.
Dakar, noo tudd tur bi?
Way, Abdou Tine.
Abdou Tine.
Abdou Tine wala Thiaw Thiaw rek, luñ ci wax rek baax na.
Waaw tonton kon.
Yaa ngi ci jàmm bu baax.
Waaw, maa ngi si jàmm bu baax. Booloo daa mel ni xam nga kii.
Waaw, xam naa ko bu baax. Waaw. Thiaw Bëgg nañ la de.
Boylo. Naka mu?
Sant alhamdulilah kay.
Naka waar wi?
Waaw, ñu ngi si kawam, ñu ngi si kawam nii.
Naka émission bi, yéen a ngi koy dóor?
Waaw, maa ngi koy dóor de, si laa nekk nii waaw.
Ah, c'est bien. Naka mu, ñu ngi lay ne nga dem entraînement ji mba.
Waaw.
Ana DJ bi?
Ah.
Ana DJ bi?
Ana lan?
Ana waa ji? Borom Émission
Waa ji muy nii. Waaw, wuyu ko.
Allo tonton, na nga def?
Yaa ngi ci jàmm?
Mbaa yaa ngi si jàmm bu baax a baax.
Sant la ba, alhamdulilah.
Yow loolu mën a wax kay ci Boylo?
Ah.
Loolu mën a wax ci Boylo?
Boylo xale bu ndaw la.
Waaw.
Booy bu mën a bëre, am fula, am fayda. Ñu koy ñaanal aussi combat bu mu jëm, Yàlla may ko ndam.
Amiin waay, amiin.
Amiin.
Mu soppee ko ay ndami ndami ndam. Yéen tamit ngeen ñaaxal ñu ko.
Loo koy conseil?
Gën a góorgóorlu ci entraînement yi.
Tonton.
Waaw. Loolu daal la ñu amoon luñ koy mën a wax.
Moom loo koy conseil? Moom loo koy conseil moom?
Luñ koy conseil? Xanaa gëm entraînement yi rek.
Waaw.
Moytu mbojo mbojo yi.
Ndeysaan.
Waaw. Loolu daal loolu laa koy conseil.
Ndeysaan.
Teel ay tëdd aussi.
Ndeysaan.
Moom sa lan la tonton? Moom lan la lan nga nekk ci moom?
Non, may président fan si club bi nag.
Ndeysaan.
Waaw, di woo gaa yëpp aussi ñu ñëw dugg ci biir.
Jërëjëf, jërëjëf.
Ndeysaan.
Suñu bés bi aussi ñu woo gaa yëpp ñu ñëw, ñu mobiliser wu dem Iba Mar.
Ndeysaan, jërëjëf, jërëjëf, waaw, jërëjëf.
Ñu def fa luñ musul def. Waaw, di leen ñaanal aussi yéen bu baax, yéen tamit borom baax ngeen. Boo leen kenn bu doon ay keneen la aussi man ngeen a invité keneen. Mais jaajëfal nañ leen bu baax seen surtout télé bi wala rajo bi, Yàlla yóbbu ko fu ngeen bëgg may.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Waaw, di tuub di jéglu bu baax, di woo waa fan si club bi yëpp nag.
Ndeysaan, jërëjëf, jërëjëf.
Staff bi yëpp ñu ñëw ñu liggéey incha Allah.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf.
Ok, jërëjëf.
Boylo, lii la lay def ci mbër?
Waaw, lii moom li muy def si mbër defe naa ne lu garaaw la. Nga xamante ne mun naa ne pour nga expliquer ko nit sax mu comprendre day jafe. Te nekk na loo xamante ne sama sidit lay jàpp. Man suñuy wax ni maanaam du ma bëgg dara lu dul bés bi nekk tey wala suba rek.
Ndeysaan.
Ma mën a wone sama bopp bu baax a baax.
Ndeysaan.
Waaw, kii tamit nu mu tudd Soxo bu Boyloo. Vraiment bokkuñu dëkk sax nag, mbus naax la dëkk.
Ndeysaan.
Mais wallaahi azim, man su may bëreeg mbëru mbus naax sax day def tiset def lépp ñëw yendu sama kër.
Ndeysaan.
Nee na moom ragalu si dara ndax ragal péete day xañe war sek.
Ndeysaan.
Sogo loo ma jàpp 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 naa li ko ëpp. Te Yàlla xam na ko, maag yow ba géer gi fer, maa lay ñaanal bu baax ak mafia bi yëpp ñoom def.
Allo.
Asalaamaaleykum, tur bi?
Bisimilah.
Asalaamaaleykum, tur bi noo tudd ak fan ngay wootee?
Ñu ngi ziar.
Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam, maaleykum salaam.
Tur bi noo tudd ak fan ngay wootee?
Aliou Sène.
Aline Sène.
Aliou Sène Mbourwaay Castor.
Aline Sène Mbourwaay Castor Banga.
Waaw, Baga Baga, ziar naa la.
Sama grand frère, maa lay nuyu bu baax a baax, man am naa kontaan trop.
Waaw, ñu ngi am kontaan ci yow bu baax a baax, barke Yàlla.
Ndeysaan.
Waaw, naka mu?
Maa ngi si jàmm bu baax a baax a baax lan.
Waaw, alhamdulilah, alhamdulilah, yow ci kaw ci kanam rek yow.
Amiin waay, sampo yow
Parce que li ngay doxal am na solo, macha Allah, toujours ñu ngi lay teewlu di la kii.
Ndeysaan.
Waaw, taw fi ak tay fii rek ci barke Sëñ Fallu.
Amiin waay, Boylo.
Waaw, di nuyu champion boobu nga dalal muy Boylo.
Waaw, Boylo, waaw.
Waaw, Boylo sama waay la, sama lépp la, waaw. Moo xam li mu bëgg ci carrière am, Yàlla ko Yàlla defal ci barki Seydina Mohamed.
Amin. Amin,
Amiin, amiin, amiin.
Ndeysaan.
amin, amin.
Waaw, am na solo, ñu ngi teewlu, ñu ngi teewlu, barke Yàlla.
Ndeysaan, ndeysaan.
Waaw.
Waa Pakku Naajo la, ndeysaan.
Waaw.
Waaw, Pakunaajo, waaw, ñu ngi ziar ñëpp, waaw.
Waaw.
Mu lay delloo ziar
Gaa ñu ngi bëggee, ñu ngi teewlu, waaw.
Waaw, ndeysaan, ndeysaan.
Waaw, nay Boylo nag ci kaw ci kanam, waaw, ci lu baax.
Waaw, incha allah.
Jërëjëf, jërëjëf.
Jërëjëf, jërëjëf.
Aca Aliou Diouf, bonne continuation.
Ndeysaan booy, ndeysaan Boylo, kii sama grand la, mais xam naa yëg-yëg kay bu mu am ci yow, ndax maag moom tout le temps dañuy waxtaan kay ci yow.
Dëgg la, dëgg la.
Muy sama grand, nit ku baax, Aliou Sène Castor. Di nuyu kay waa Pakku Naajo, maa ngi nuyu tamit sama grand bi Saliou Diouf, kooku man sama doom baay la, ñoom suñu saal.
Dëgg la, dëgg la.
Di nuyu tamit ñoom sama ndel ñoom Mbartine numéro 2 yëpp, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax.
Dëgg la, dëgg la.
Noonu laay nuyu tamit kay waa Jawbe, maa ngi leen di nuyu bu baax, ñoom Binta Jawbe, maa ngi leen di nuyu bu baax, nuyu waa Jawbe, ñoom See, ñoom Maam Seex ak ñoom Mama mu ndaw yëpp, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax.
Ah.
Noonu laay demee tamit.
Lu ngeen ma jël de.
Asalaamaaleykum.
Waaw, maaleykum salaam.
Tur bi noo tudd ak fan ngay wootee?
Ci kaw bu Boylo.
Siko.
Ci kaw bu Boylo.
Bu Boylo.
Siko bu booloo, na nga def?
Maa ngi siyaar Aliou.
Alhamdulilah.
Naka mu?
Yaa ngi direct ci émission Mbor Doole.
Waaw. Waaye maa depuis sànq ba léegi maa woote, mënuma jot.
Ndeysaan.
Maa ngi siyaar bu wér.
Waaw, maa laa delloo ziar tamit.
Di bëgg champion bu fa ne.
Ndeysaan.
Di ko ñaanal jàmm ak tawfeex, di ko ñaanal yow tamit.
Waxal ak Boylo, Boylo, waxal ak moom.
Waa Ciko, naka mu?
Waaw, rang dos.
Lépp jaam, naka foofu?
Tawfeex.
Ziar naa la bu wér a wér de.
Waaw, depuis sànq ba léegi maa dégg ci ligne bi, mënuma jot gaaw.
Waa, dëgg la, dëgg la, affaire yi xaw a saturé, xam naa.
Ndeysaan.
Mais lépp jàmm.
Waaw, ñu ngi si jàmm bu baax a baax kay.
Waaw, gis nga nu mu demee léegi. Lépp nga avance jàmbur nag, concentré nga góorgóorlu.
Waaw.
Ndeysaan.
Incha allah, incha allah.
Billaay, nga góorgóorlu yokk entraînement yi.
Ndeysaan.
Dëgg la, incha allah.
Waaw, xam nga loolu moom muy loolu. Boo yaa ngi may woo rek di ma woote, ñu woote ba seen yaay jotuñu.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Waaw, dëgg la, dëgg la.
Góorgóorlu bu baax, ñi nga war a woo nga woo leen, xam nga fi nga war a teg sa tànk teg sa tànk, xam nga ñi nga war a jox kër nga jox leen lu ñu moom.
Ndeysaan.
Dëgg la, dëgg la, waaw.
Mu la war nga def ko.
Dëgg la.
Waaw, jaajëfal naa jox ma liin.
Jërëjëf, jërëjëf, ndeysaan, jërëjëf, jërëjëf.
Waaw, amul problème, waaw.
Liin.
Waaw.
Aliou.
Waaw.
Jox ma Aliou, jox ma ko.
Waaw, mbër Ciko.
Maa lay siyaar.
Mbaa ngi si jàmm bu baax?
Gars yi dañu war a jàppale booy boobu.
Ndeysaan.
Booy bi champion la, waa Ngoundiane ñëpp maa leen di tàllal loxo ñu jàppale ko.
Ndeysaan.
Billaay walaay, dafa am combat, nañ ma jàppale ci booy bi bu baax.
Ndeysaan, macha allah.
Barki Serigne Bamba, émission bu ma ko déggee numéro bi dama ko gis rek ma woote, depuis sànq ba léegi maa koy woote.
Promoteur yaa ngi koy dégg, promoteur yaa ngi koy dégg. Ndeysaan.
Jantal booy la, dégg na lu muy def, na yokk entraînement yi, góorgóorlu.
Ndeysaan, macha allah.
Billaay, di xajal gaa ñu mun a dugg nag, parce que am na booy ma ci biir.
Ndeysaan, jërëjëf, jërëjëf.
Waaw, jaa jëf.
Jërëjëf Boylo. Kon il faut que ñu ñëwaat, ndax boobu ba léegi gaa may naan ligne baa ngi saturé, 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 ñëpp a bu nga woote.
Dëgg la. Bëgg a dugg.
Ndeysaan, de yow da nga yaatu, mais Boylo, noo gisee làmb ji?
C'est normal.
Waa làmb ji, comme ni ma ko gisee, balaa may ñëw si loolu tamit ma lay ñaan, maanaam kooku mooy Ciko mi ma doon teg léegi, mooy booy bi bokkoon ci soog bi,
Ndeysaan.
Ah waaw waaw waaw
Ah,
moo mujjee
waaw.
ndeysaan,
génn noonu walla.
Ndeysaan, ndeysaan.
effectivement.
Waaw, noonu la demee. Maa koy ñaanal bu baax a baax.
Ndeysaan.
Waaw, làmb ji moom comme ni ma ko gisee, ndax mun naa ñëwaat si benn affaire muy sama combat ak Gora Sock.
Ndeysaan. Waaw.
Bi ma si jógee, benn paa bu mag kilifa la, mu woo ma téléphone, mu ne ma: "Ah doom de, xamoo ma, mais li nga def lu am solo la.
Ndeysaan.
Ndax tey jii nii làmb ji loolu nga ko def, ëllëg ku tëggati làmb dina ragal mu guddee, ndax ñun man mii di wax ak yow làmb laa bëgg te mënuma koo seetaan."
Ndeysaan.
Wallaahi al azim.
Dégg nga.
Ndeysaan.
Man nag ma nekk xale boo xamante ne man su ma amul dara si làmb sax, teñ ne Boylo moo indiwaat làmb si heure ba mu nekkoon Ngunjaan. Après loolu def may neex daal.
Waaw waaw, woy bu neex la.
Loolu rek nekk na sama gagnant si làmb waa. Te instant yow yaa nga fa. Combat tabaski bu nekk gis nga heure bu mu commencé. Xam nga presque grand combat yi rek la làmp yi di tàkk, mais ci des de naaj ngay seetaan nii.
Ndeysaan. Ndeysaan,
Ndeysaan.
Xam nga, te loolu taw feex la.
ndeysaan.
Yow gis nga fa ay mag mag
Tawfeex la.
Effectivement.
yoo xam ne làmb rek lañ bëgg.
Dëgg la.
Man loolu kese laay xeex, mais yàquma làmb, defuma leneen.
Ndeysaan.
Comme que loolu ma doon xeex am naa ko, même buñ ko bàyyee sax ñoom ñoo xam, mais léegi man am naa ko, ndax làmb ji 3 heures lañ doy joxe demi, te làmb dëkk ba dañ la doon jox maanaam 18 heures, 19 heures nga doon ñëw, ñii di ñëw 20 heures, làmb ji dem minuit. Seetaan naa fa làmb sax ba 2 heures du matin.
Man mii seetaan naa ko.
Voilà, mburuwaay foofu làmb ba 2 heures du matin contre Mbudaay ne Siidaay ak Boy Waar. Boobu 2 heures pile la jeex làmb ji. Est-ce que loolu bu fekkoon ñun ay nitu ay lañ, wala nit ñoo xamante ne agressif nañ affaire yooyu noonu, kon musiba dafay am.
Ndeysaan.
Man loolu kese laay daw.
Ndeysaan.
Wallaahi man bëgguma kenn topp sama ginnaaw di loru. Bu naree am ma yëg ko ma bàyyi làmb moo ma ko gënal.
Ndeysaan.
Ndeysaan.
Loolu kese la wallaahi.
Mais Boy Lo, nan ngay dundee ak supporters yu bari yi kay, surtout xale yu jigéen ñi?
Waaw, comme li nga wax rek. Man de wax dëgg fa Yàlla, sama côté supporter, man moom yéem na ma te jaaxal na ma.
Ndeysaan.
Wallaahi al azim. Xale yu ndaw laa la wax de yu xamul dara yu mënul wax.
Ndax man gis naa moom dogguma la sax, man dogguma la, mais man gis naa saa yoo jógee mag ñeeg xale yeeg jigéen ñeeg góor ñëpp ay jógandoo. Lu waral loolu?
Wallaahi. Waaw, loolu dem na ba man am na si lim ma dugal sax, wallaahi al azim. Gis nga yére yi ma sol nii, yére yi ma fi naroon indi, ma ñëwoon xam naa danga may dàq. Ndax bëgguma sax sol dara sax nañu foog ne man ëppale naa leen dara wala leneen. Ndax chaque jour damay bëgg a suufelu si ñoom rek.
Ndeysaan.
Ñu
Ndeysaan.
Ndeysaan.
xam ne man wallaahi al azim li may wax nii si man la nekk. Te sama yaay loolu la may digal chaque jour.
Ndeysaan.
Wallaahi.
Chaque jour daf may wax ba ne ma bu ma mos a gërëm, gërëmal ni nekk si ginnaaw.
Ndeysaan.
Xale yu ndaw yu toll nii nag ñoo ma si gën a jaaxal.
Say xam naa ko yow nit ku baax la, xam naa ko ndax ñëw naa fa.
Wallaahi wallaahi wallaahi.
Ndeysaan, nit ku baax la.
Xale yu ndaw yu toll nii ñoo ma si gën a jaaxal si mbir mi.
Ndeysaan.
Boyloo boyloo langaamu bi affaire yooyu noonu. Wallaahi azim, surtout sama koñ fee ma jógee muy jàppoo, xam nga diwaanu Galas. Foofu boo fa demee bu ñu la nee Boy Lo juddoowul fi doo ko gëm.
Ndeysaan.
Waa mafia Salouse bi maa leen di bëgge bu baax a baax.
Ndeysaan.
Ñoom Mamadou ñëpp bëgge naa leen, ñoom Birane Café.
Ndeysaan. Ndeysaan, jërëjëf.
Xam nga waa ak ñoom Ismaïla Café, ñoo ñëpp mafia bi, ñoom Alpha yëpp, ñoom Aziz, bëgge naa leen bu baax a baax. Waaw, affaire yi noonu la demee daal.
Ñu revenir aat rek ndeysaan kay ñu revenir aat.
Man moom yéem na ma trop, yéem na ma, waaw.
Effectivement.
Jërëjëf Bamba, loo koy conseillé tant que xale?
Waaw, mooy comme li ma ko wax noonu sànq rek. Nee na supporter yi da koo yéem sax. Ak fi mu wax noonu tamit ci yaam. Xam nga ñii seen yaay, seen waajur yi ñooy gën a sonn. Pourtant nag seen waajur yi am na nu muy kii, mais seen supporter yi boo xoolee ba ci biir supporter yi la ñuy gën a bëgg fépp ni ñoom ñii.
Wallaahi wallaahi
Ndeysaan.
Supporter yi la seen waajur yi gën a bëgg nit ñi. Ndax ni ñu
wallaahi
Ndeysaan.
leen di dalal seen jour yi combat yi ni ñuy daj ci seen kër yi. Boo xoolee gaaka moom mii dem xam na ne moom, mais supporter yi topp seen ginnaaw la
wallaahi
Ndeysaan.
waajur yi di gën a sonn bii. Parce que dañ naan lu leen dal rek ci supporter yi la wala lu leen dal
Ku leen juróom yoonam leen. Ndeysaan.
wallaahi
ci moom la supporter yi lu leen dal.
Ndeysaan, ndeysaan.
wallaahi
Moo tax surtout ñii seeni waajur yi ñu jar a jàpp leen tamit.
wallaahi wallaahi
Ndeysaan.
Coono bi ñuy daj ci ñoom. Te boo Yàlla xam ne kenn koo ci introsé woon kenn rek lu mu ciy gën a ndaw lu mu tuuti tuuti bëgg na lu mu jox ay waajuram
Oui, Ndiaye.
wallaahi wallaahi
vraiment. Kon man moom foofu rek laa leen di nawee man. Parce que dama
Ndeysaan.
wallaahi, dëgg la.
bëgg ku bëgg ay waajuram. Te Yàlla xam ne mbër yii nii ñoom ñëpp ci bokk yam.
Ndeysaan.
Wallaahi
Ñoom ñëpp seeni waajur la gën a.
Ah, maa leen.
Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Sim, ñoo tudd ak fan ngay wootee?
Maa ngi Parcelles.
Allo.
Allo, oui.
Waa sëñ bi, yokkal sa kàddu tuuti, noo tudd ak fan ngay wootee?
Maa ngi Parcelles, maa ngi Parcelles.
Ah.
Parcelle.
Parcelles, Parcelles.
Parcelle.
Waaw, Parcelles, waaw, taalibe borom daaru.
Waa, tur bi?
Waaw, Aziz Dione.
Aliou John.
Abdou.
Waaw, Aziz, waaw.
Waaw.
Waaw, maa ngi ziar ak Boy Lo.
Yokkal kàddu bi tuuti, xaw naa suufe de.
Allo, oui.
Allo.
Waaw, ñu ngi ziar champion bi de.
Yokkal kàddu bi tuuti, xaw naa suufe de te leerul.
Allo, waaw.
Diggante bi dafa mel ne kay diggante bi leerul de.
Waaw, waaw.
Allo.
Waaw, oui.
Waaw.
Ñu ngi ziar champion bi de.
Allo. Ndeysaan, Kooku diggante bee leerul.
Kooku dem na.
Kan revenir daal rek fi nga nekkoon.
Waaw, comme fi ma doon wax noonu rek. Man moom comme ni ma ko doon sàngale foofu laa leen di gën a encouragé. Parce que gis ki lu muy def jiital ci ay waajuram.
Ndeysaan.
Fa mu jëm moo ko xam. Te voilà, surtout ñaan yi leen di ñaanal.
Ku bëgg yaayam la, xam naa ci dara.
Te su ngeen leen demee ba woon leen ginnaaw, Yàlla xam ne tànk dikkaatu leen duñu am jàmm.
wallaahi wallaahi
Ndeysaan.
Dama ko ciy dégg ci Balla Gaye, benn émission bu mu doon def. Kooku loolu moo ma gën a tuuse ci làmb. Boobu moo gën a tax sax may faral Balla Gaye.
Ndeysaan.
Gën a tax may supporter làmb. Parce que dama ko doon dégg ci benn émission mu ne dafa toog di jàmbat télé bu mu jëndal yaayam, bu mu wutal yaayam pour yaayam di seetaan télé. Guddi leen ko woo. Mu jóg dem di bëre ji mbappat ndax ab télé lan fa teg. Moo ko kii gaan boobu muy àndal. Mu dem, Yàlla dimbali ko, mais am naa yaakaar ne télé ba na mu ko jëlee mën na nekk sax ci ak mën a bëreem, mais mën na nekk ci gëm-gëm bi mu demee woon di ko jëli ji.
Gëm-gëm bi, voilà, gëm-gëm bi, ndeysaan, gëm-gëm bi,
wallaahi wallaahi,
Gëm-gëm bi mu ak yéene bi mu amoon ci yaam dem di ko jëli ji.
gëm-gëm bi, ndeysaan, ndeysaan,
Yàlla day awu,
dëgg la.
ndeysaan.
day fekk ci nit ki.
Nee na télé boobu ci la yaayam di seetaan boobu ba léegi.
Ndeysaan.
Te ñii nii loolu moo nekk seen bopp yi.
Ndeysaan.
Yàlla xam ni comme nii gis nga ko ni mu nekk xale nii. Yàlla xam ne fii ne bu génnal lu mu am ci làmb ba lu mu ci def dara ay waajuram la ci doon.
Wallaahi.
Jërëjëf.
Kon foofu rek laa leen di gën a encouragé vraiment.
Ndax ñu ngi dox say combat?
Waaw, man de depuis tabaski bi jàllee ba léegi, ñu ngi ci samay combat vraiment.
Kase bee seer nag.
Gars yi ñu ngi may woo chaque jour ma, mais kase bi foog mu seer nag. Ndax mun naa ne moom affaire yi moom wax dëgg fa Yàlla, ku ko tëgg tamit doo ko rëccu.
Kan moo koy dox?
Waaw, combat mun naa la ne taxaw na sax. Waaw, ndax am naa benn combat pour le 8 janvier bii di ñëw incha allah.
Yow ak kan?
Maag kii nu mu tuddati sax, asamayen bu fii Dalifort. Waaw, moom laa am combat.
Kan moo ko tëgg?
Mbusna Production moo ko tëgg.
Mos naa ko Production mooy Ousseynou.
Waaw, ñoom Ousseynou.
Ndeysaan, kooku sama waay la kay, maa ngi ko nuyu bu baax a baax.
Ñoo ko tëgg, waaw. Grand combat bi si combat kii lañ war a bëre, Pape Cargo ak Jama Noir.
Ah waaw.
Ñooy suñu grand combat, waaw.
Ndeysaan. Mais Boy Lo, naka nga gisee tamit lambu ji? Ndax dégg nag bari na ñu naan sponsor yaa ngi commencé daw lambu ji, ndax it buñ ko dawee yéen bëri bokk ngeen ci de, ndax violence bi, ndax it sponsor yi ko xam lambu démb ak lambu tey nga xam ne sponsor yi ñu ngi commencé daw lambu ji de. Kon loolu tamit buñ ko defee yéen ñii, yéen est-ce que yéen nga waxtaan ak seen supporter?
Waaw, supporters yi moom vraiment ñu ngi waxtaan ak ñoom saa su ne. Xam nga, ndax tey jii nii maanaam ñi topp sa ginnaaw ñëpp xëy na mënoo taaj ñëpp wax ak ñoom. Mais comme Yàlla dogal na ne am nañ fi ñu ko mën a waxee ba ñoom ñëpp ñu dégg ko. Fa lañ koy waxee, ku ko jëfe tamit ñu xam ne loolu la. Ku jëfewul tamit ñu xam ne loolu la Yàlla dogal.
Wax la ak ñoom ñu lay seetaan.
Waaw, ndax ñun ñëpp moom, wax dëgg fa Yàlla, fa ñuy jógee, ñun dinañ wax ak ñooñ bu baax a baax a baax. Te defe naa ne bu dul woon li xew si tabaski bi, ma ne la sama supporter mosul def li nuroog violence. Mais li xew si tabaski bi moom xëy na gàkkal na loolu. Waaw, te bëgguma ko woon tamit. Mais nag comme li ñuy wax, man bañ naa ko ba sama tiset fu ma ko defee, dama ciy def non violence ci ginnaaw.
Ndeysaan.
Waaw, kon kooku day xeex violence chaque jour. Mais nag li xew si tabaski bi loolu la Yàlla dogaloon.
Ndeysaan.
Xëy na yem na fa tamit te ñaanal Yàlla mu am.
Allo.
Ci woon problème.
Allo.
Asalaamaaleykum. Waaw, asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Si ñoo tudd ak fan ngay wootee?
Sëñ Daouda Tine.
Si Daouda Tine.
Dëkk Pikine.
Si Daouda Tine Pikine, maa lay nuyu bu baax.
Wa ñu ngi ziar bu baax de.
Di am kontaan bu baax tamit sa woote gi.
Waaw.
Sama frère la.
Ñu ngi rafetlu émission bi.
Waa ndeysaan.
Di leen ñaanal tawfeex ak taysiir rek.
Ndeysaan.
Di leen naan ci kaw ci kanam rek ci lu baax.
Ndeysaan.
Waa di ñaanal champion boobu toog foofu.
Boy Lo, waaw.
Waaw, Boy Lo lu mu bëgg moo ko am, Yàlla na ko Yàlla defal.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Parce que nekk na xale, nekk xale boo xamante ne
Ndeysaan.
mënatoo wax ne xale la.
Voilà, waaw, ndeysaan.
Parce que xale bu yore loxoom bu setee rek mën na bokk ak mag quoi.
Ndeysaan, ndeysaan.
Te moom loxoom daa set.
Ndeysaan.
Waaw, ñu ngi koy ñaanal nag, di ko nangul champion bu mu doon.
Waaw, ndeysaan.
Parce que moom xolam daa rafet.
Ndeysaan. Mu lay dégg, wax la ko Boy Lo.
Que Ñun ñëpp a bokk Ngoundiane.
Dëgg la, dëgg la.
Sama rakk.
Waaw, parce que ñun ñëpp ay benn lañ rek.
Ndeysaan.
Wallaahi, wallaahi.
Ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay.
Dëgg la, dëgg la.
Buñ ñëwee Dakar fii, ku laal Boy Lo di nga ma laal.
Ndeysaan, loolu am na.
Buñ demee Ngoundiane, ku ko laal di nga ma laal tamit.
Wallaahi, dëgg la.
Wax lu rafet.
Mais cadre lamb bu xasee ñëw, nañu comprendre ne lamb moo ñëw rek.
Wallaahi, dëgg la, dëgg la.
Wax dëgg moom champion la, parce que bu jógee mbooloo mi koy topp rek.
Waaw, loolu ndeysaan.
Loolu moo tax ma ne la xale la, mais nekkatul xale.
Ndeysaan, jërëjëf, jërëjëf.
Waaw, ñu ngi koy ñaanal nag.
Jërëjëf.
Combat yi am victoire yi topp ci.
Ndeysaan.
Amiin, amiin.
Mu nekk li ko jëg nag.
Jërëjëf, jërëjëf Daouda, jërëjëf Daaw.
Ñu ngi ko ñaanal bu baax.
Jërëjëf.
Amiin.
Nuyul ma ko bu baax a baax.
Ndeysaan.
Waaw.
Bu ñu dégg waa.
Ne ko maa ngi koy bëgg bu baax.
Jërëjëf. Jërëjëf Daouda, jërëjëf.
Wallaahi, ñu lay delloo bëgg bu baax a baax.
Jaajëf. Merci beaucoup.
Ndeysaan kay, waa Pikine la, maa ngi nuyu waale tamit waa Pikine ñépp, maa leen di nuyu baax a baax, di nuyu koy ñoom Mbaye Sène, ñoom Fallou Galas, ñoom Ndiaye Dies ne, maa leen di nuyu baax a baax a baax, nuyu ñoom Aliou Diouf sama doom baay, waa Bambey, maa leen di nuyu baax a baax a baax, ndeysaan. Di nuyu tamit waa Rafet naa Couture, maa leen di nuyu baax a baax, nuyu koy Penda borom Yaraax, maa ngi lay nuyu baax, Fatou Mbaye borom Sebi Xutaan, maa ngi nuyu, ak ñoom Ramatulaay kay borom Barñi yëpp, maa leen di nuyu baax. Boylo kooku sama frère la, te xam naa tam coono koy bu mu daj ko ci Yow ci yow.
Dëgg la.
Te amaanaa kay xamoo ko. Kon foofu daal revenir, est-ce que ndax yaa ngi wax ak supporter yi?
Waaw, comme li nga wax rek, ndax man vraiment foofu nga dëkk muy Mburwaay, dama fa am cofeel boo xamante ne ci sama combat ak Gora Sock la ma dale ba nii. Ndax du question mun nga wax ni ñi weddi, mais ñi koy jëf ak man dinañ ma dégg te dinañ xam li ma wax. Presque bi ma fa jógee, li ma fa am Mburwaay ba nii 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 mënuma koo wax sax.
Ndeysaan.
Yàlla xam na ko si combat boobu ñu jàpp ne maanaam dama faa yàqule. Waaye li ma fa defarloo, Yàlla xam na ko.
Ndeysaan.
Mënuma ko expliquer kenn.
Mais Boylo, est-ce que tamit waa CNG ñu ngi woo kay mbër yi wala kay seen entraîneur yi di wax ak ñoom pour tamit, ndax it bari na ay mbër yi nga xam ne dañuy bëri ba pare, ñu dagg seen xaalis ñoom ñuy wax. Est-ce que yow mosul laa dagg xaalis yow?
Waaw, man sama premier combat ba dagg nañ ma si xaalis. Mais wax dëgg fa Yàlla mënuma la wax na moom lii lañ ma daggee moom. Mais moom dagg nañ ma xaalis moom.
Maa bëriwul.
Waaw, non, Xaw na bëri tuuti rek.
Mbër bu ndaw.
Xaw na bëri na presque avance bi rek moom jël nañ ko.
Ndeysaan.
Waaw, noonu la demee, métti na trop, mais nag nit ki moom comme li ma waxoon commencement bi rek. Waaw, li nga bëgg moom si lañ lay defee lu ne. Waaw.
Ndeysaan.
Noonu la demee.
Xaadim Bamba borom Lambaay.
Ah, gis nga de.
Loo koy conseil tamit, ndax it man damay gis mbër bu ndaw bëri ba pare nu dagg xaalisam. Am na benn mbër boo xam ne dalal naa ko fi, nee na ma kay dafa dem jëli xaalisam des fa 1000 fay ko taxi.
Ah, mooy comme li ma wax rek, xam nga CNG tamit. D'accord, peut-être ñoom seeni droit lañ la ñu nekk.
Waa si, ndax
Parce que bu nekkee ci contrat bi rek, yow xam nga amatoo si dara. Yow biñ la joxee foofu dana la signé, nga signé contrat bi. Boo liree contrat bi, lépp loo dagg rek xam nga, mais ñi leen koy xañ ngay wax. Man du ma teg waa CNG kii de. Ñi leen koy xañ. Gaa ka nag comme ni mu wax noonu.
Entraîneur yi.
Xam nga kii ki ko doon woo nii. Kooku dégg nga ko li mu wax. Te xam naa ne xamoo ko.
Xamu ko.
Voilà, mi nga ko mooy da ngay ñëw ci stade te sa faak say supporters yi nga solal say tiset andi leen. Xoolal fukk yooyu tegaat ci yoo xamante xamoo leen te dañuy ñëw pour yow rek tax leen a jóg.
Wallaahi.
Ñooñu léeg-léeg tamit ñu def ba def lu seen xol loo xamante ne bii après réccu dafay fekk. Am na ñeneen tamit ñu nekk ci ginnaaw ñoo xamante ni yow andiwloo leen, keneen andiwloo leen, dañ faa ñëw pour tilimal làmb.
Ndeysaan.
Dañ koy wax de dafee bari. Am na ñoo xamante ni kii du leen yëg, beneen mbër mu du leen yëg CRCL dañ faa ñëw pour tilimal làmb. Loolu nag ñoom ñu ñoo koy mën a bañ. Man nañ kaa bañ nag, mais tamit supporter dañ leen koy bañ de. Man foofu laay d'accord. Parce que kii ni moom kese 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 mënu ko. Supporter ci boppam ñoo leen koy bañ loo ci ginnaaw. Xam nga bu ko defee comme li ma ko waxee noonu. Ñoom ñi ñuy ne ñaaxal seen supporter. Parce que moom bu waxee, keneen wax, keneen waxaat, keneen waxaat.
Est-ce que Tamit ndax entraîneur yaa ngi wax ak yéen?
Waaw, entraîneur yi moom.
Comme règlement yi.
Ñoom moom wax dëgg fa Yàlla, man moom si écrit bi ma bokk, muy Bada Dione, loolu moom gars yi ñu ngi koy doxal bu baax a baax. La wax boo defee nii lii moo la ciy fekk ak lii ak lii ak lii, loolu moom wax dëgg fa Yàlla kuñ fa dagg si loolu tamit, muy loolu yow la neex rek. Mais nag làmb ji dina toll foo xamante ne maanaam si li ngay concentré wu daal yow ñu dagg la sax, ñu dagg la moo lay gënal sax maanaam ñu yàqal la loolu.
Sa yaram yee tàng quoi, Ndeysaan.
Xam nga loolu day am tamit. Nga dugg ay oto dem fii bu ay Fuuta, Casamance, fépp.
Effectivement.
Ndeysaan.
Xam nga.
Da ngay dem foofu kon.
Waaw, paas yow fu raw foofu ñun dañ fay dugg ñun ñëpp.
Ah.
Waaw, mbër mu la wax doxul day wax lu ko neex rek.
Ndeysaan.
Xam nga dugg foofu nag xam nga Yàlla dogal nga am fa benn pas.
Nga bare bagage
Mu ne la lii arbitre bi bu defee lii avant muy def lii.
Asalaamaaleykum. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Sim, ñoo tudd ak fan ngay wootee?
Maa ngi woote Medina.
Medina.
Rue 10, Khadim Bamba.
Ndeysaan. Tur bi?
Grand frère Boylo.
Tur bi?
Khadim Bamba, Khadim Bamba.
Xaadim Bamba di wootee Medina.
Sama turandoo.
Medina, waaw.
Ndeysaan, jërëjëf.
Maa ngi rafetlu seen émission bi.
Waaw.
Rafet na macha Allah, ndax ni ngeen di def moom wax dëgg fa la ñëpp a koy rafetlu quoi.
Ndeysaan.
Te boo leen xoolee da ngeen di soxal mbir yu ndaw yi. Xam nga ñoom kenn déggagu leen xam nga.
Ndeysaan, champion kay mu ne de.
Ngeen mën a wàcc jël leen di leen invité télé ak rajo xam nga.
Dëgg la, dëgg la.
Loolu dafiy baax trop quoi.
Dëgg la, waaw.
Du nuyu ñu ne ci plateau bi yëpp, di nuyu sama rakk jooju noonu Boylo.
Waaw.
Di ko ñaanal Yàlla xam nga. Bésam boobu mujj Yàlla ko ci Yàlla defal ndam bu rëy daal.
Amin, amin, amin yaa rabbal Amin, jërëjëf.
Barki Seydina Muhammad. Ngor su muy bëre maa ngi koy nuyu bu wér. Voilà, yàlla na Yàlla yóbbu Yàlla fekke ko biir ba rek. Mooy loolu.
Amin amin amin.
Franchement mbër waay.
Ndeysaan.
Ana mbër mu.
Waaw, maa ngi nii Bamba, naka mu?
Mooy wax ak yow nii.
Eh non, naka mu nice.
Waaw, sant alhamdulilah kay.
Barke Sëñ Bamba, amul ragal waa ji, xoolal ndax xam ne laal laal alaase barke alxuraani karim.
Ndeysaan.
Noonu lay demee de, waaw.
Xamul lu mu jël sax, barke Sëriñ Saliou, xamul lu mu jël.
Billaay, ñàkk a xam lu mu waral moo bëri, loolu la.
Après lay comprendre, xoolal bu le 9 lay comprendre, le 9.
Ndeysaan.
Waaw, civil action sa après.
Bul am lenn looy ragal, barke alxuraani karim, ñu ngi sa ginnaaw tey, ñu ngi sa ginnaaw suba.
Ndeysaan.
Incha allah rabbi, waaw.
Jërëjëf.
Yaa ma gën a naw, affaire day baax incha allah, yokk entraînement yi rek, barke alxuraan karim, dañ koy daan jël bu rëy.
Incha allah rabbi.
Bu ñëwee bu ko yombalee day yomb, bu ñëwee di dox dox leen dañ koy dóor mu daanu, lii maa ko wax.
Jërëjëf.
Wallaay wallaay, noonu lay demee sax.
Du yotaa barke alxuraan, bul fàtte kenn nag, nuyul sa waa dëkk yëpp.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf.
Billaay.
Waaw, amoo lenn dul Nguñaan maa Ma baa ma bàyyi keneen mu dugg quoi.
Jërëjëf.
Nuyu naa bu baax.
Jërëjëf, jërëjëf.
Jaayef mbër.
Jërëjëf, ndeysaan ndeysaan. Noonu laa nuyoo tamit waa Medina, ñoom moo caw taximan, maa lay nuyu bu baax a baax, di nuyu Mbaye Ndiaye, kooku sama frère, sama xarit la, maa ngi Serigne Ndiolé, maa lay nuyu bu baax a baax a baax, di nuyu gars yi yëpp, ñoom Ibou Nene maa lay nuyu bu baax, di nuyu waa Ricis yëpp tamit, sama gars yi nekk foofu, ñoom Tin Teranga maa lay nuyu bu baax, ñoom Aliou John Nkunjaan Karo maa lay nuyu bu baax a baax a baax, ndeysaan. Ñoom Bàccin Xurwa tamit maa ngi koy nuyu bu baax, kooku tamit sama xarit la, maa lay nuyu bu baax a baax, nuyu ñoom Cheikh Ibra John Fore Ba, kooku tamit maa ngi koy nuyu bu baax, ñoom maître Adama John maa lay nuyu bu baax a baax ba. Boylo, Boylo, am na ñu may message di ma laaj yow kuy sa ménagère.
Man Sewru Fall mooy sama ménagère.
Kan ci?
Sewru Fall, père Sewru.
Père Sewru Fall.
Waaw, Sewru Fall Waaw, mooy
mooy sa ménagère. ndax Jamaïcain moom ma doon message.
Ah, Jamaïcain, waaw.
Di ma laaj kuy sa ménagère, xëj na amul daa bëgg am kay fu mu bëgg a jaar ak yow.
Dëgg la, waaw.
Ndeysaan, est-ce que tamit Boylo jotul tamit mbëri xalaat seen pour wàññi kay seen kase yi? Dégg naa kase mbëri day seer ba pare ba na promoteur yi moom ñu ngi jooy moom.
Waaw, xam nga ñaari Waaw, ñaari yi dafay nekk.
Sponsor daw nañ.
Maanaam ñoom bu ñu tëggul ñun du ñu bëre. Waaye ñun bu ñu bërewul tamit ñoom du ñu tëgg. Te defe naa ne di jóg fajar di entraîner, loolu kenn mënu ko fay nit. Waxatuma laa teg si nga war a doxi ay bagage def lépp.
Ndeysaan ndeysaan.
Làmb xëy na fay am na ci nii rek, mais dama gëm na mbër kenn fayu ko.
Yii, bari ngeen xaalis Bari ngeen xaalis.
Ah, affaire yi bariwul xaalis dara.
Xoolal lii.
Moment yi ñu toll nii dafa metti quoi.
Yéen nga sol nii rek.
Wallaahi, fi ñu toll nii affaire dafa metti. Waaw, Xaadim Bamba moom génn léegi kenn la si man.
Ndeysaan.
Vraiment ñoo bokk benn baay.
Ndeysaan.
Wallaahi azim, ñun dañu nekk nit ñoo xamante ne ba si Ngom Feles mi nga xam ne moom la àndal mu toog fii.
ndeysaan. Ndeysaan. Ngom.
Ndeysaan.
Wallaahi azim, champion la.
Sama waa ji, ndeysaan, nit ku baax. Champion la, xam naa ko.
Waaw, mu ngi bëree chaque jour.
Bés na ñëw kay. mu toog fii.
Waaw, amagul défaite vraiment.
Ndeysaan.
Ndeysaan.
Bu nekk koo xam ne nii ngay gis nii, man maa ko mag fuuf, presque sama rakk la maaseel.
Ndeysaan.
Ay xale la ñun ñëpp nag.
Ndeysaan.
Mais tey gi nii ñemewumaa dugg si dara te woowuma ko téléphone ma wax ko ko.
Ndeysaan.
Kon loolu xam nga. Tey bi ma ko waxee, wallaahi azim da doon liggéey.
Ngom ñu lay nuyu bu baax Ngom.
Mais tey bi ma ko waxee dama bëgg nga dawalal ma ñu dem.
Dégg nga.
Tegu si baat dafa bàyyi lépp ne ma man maa ngi nii di raxasu sangul ma ñëw.
Ndeysaan.
Yàlla xam na ko.
Ndeysaan.
Xam nga loolu am na foo xamante ne muy loolu.
Ñoom ñëpp la.
Mais nag yéenay nekk borom moo ciy fanaan.
Ndeysaan.
Wallaahi azim yéene bi rafet na. Te yàlla nañ ci maanaam sumb ba doyal daal ñoom. Wala Xaadim maa ngi koy bége bu baax, di ko ziar, di nuyu samay doom baay yëpp.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Sama mère yi yëpp maa ngi leen di nuyu. Waa Caacaw xam nga Ngunjaan ñëpp daal.
Doom baay daa fort. Ndeysaan.
Bége naa leen, mafia càngaay bi West Sinwaa nag mu ngi noonu combat bi.
Ndeysaan.
Waaw, amul dara li ñuy dellu ginnaaw.
Maa ngi nuyu waale kay sa xarit, sama xarit Daba Thiaw.
Waaw, Daba Thiaw, waaw, Daba mu ngi koy bëgg bu baax a baax.
Yaayu Astu. Ndeysaan. May message léegi.
Waaw, gis nga.
Ndeysaan.
Daba suñu mag la, suñu lépp la.
Ak Amitine.
Waaw, gis nga.
Ndeysaan.
Amitin, waaw, ñoom ñëpp samay mag lañ.
Ndeysaan.
Wallaay azim, noonu ngay gis ni ñun dañu dëkk dëkk boo xamante ne xëy na yàlla moo koy mooy dogal loolu. Jigéen ñi sax ñoo gën a bëgg góor ñi làmb.
Wallaay loolu xam naa ko, ndeysaan.
Yàlla xam na ko. Wallaahi.
Wallaay.
Wallaahi azim, kon loolu ndam la si ñun quoi. Billaay ñu koy kontaan loolu bu baax a baax.
Ndeysaan. Bamba. Oh, loo koy conseil ndax kii xale la, da nga ko comme li mu wax te bëgg naa ngeen a conseillaat ko.
Comme Comme li ma la wax sànq rek. Bon, dogguma la sax, maa ngi nuyu sama gars yi ma doon la wax noonu sànq.
Ndax xale la.
Mooy waa exemplaire. Xam naa mënuma leen a lim, mais boobu ba léegi ñu ngi yónnee ay message ak ay appel waa exemplaire.
Nuyu ma leen bu baax. Ndeysaan.
Sa depuis temps booy ba léegi ñooy ànd vraiment, ma leen di nuyu ñoom ñëpp, kenn ku ci nekk sa tur rek.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Comme li ma wax noonu sànq, gis nga mbër yi nii, ay adversaire la ñuy nekk ci biir làmb ji. Waaye ñoom ñëpp ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay.
Ndeysaan.
Tey bu dara amul, dara dara amul, ba kenn am ci lii. Amul doo gis Ñëpp ñoom ñëpp ngay gis ñu booloo nekk benn.
Ndeysaan.
Comme li mu wax noonu fi mu nekk nii, comme li nga wax téléphone yi ñu bëree ngi bëgg a dugg.
Ndeysaan.
Am ñoo xam ne xam ne am ñoo tax ay morom yu mbërëm lan kase.
Ndeysaan.
Comme gis nga kii mu àndal nii, leer na ma ne dana ko jógal rek mu jóg, comme ni mu wax noonu.
Xam naa ko sax problème bés na ñëw kay mu toog nii.
Wallaay asim jógal rek mu jóg. Kon comme ni muy waxaat promoteur yeeg ak adversaire yi ngay wax naan ñoom ñëpp ñu dikkaat te jàppale ñii.
Xam naa nag Émission baa ngi waaj a jeex nag.
Te jàppale xale yii nii, ñii il faut ñu jàppale leen.
Ndeysaan.
Parce que loolu rek leen fi def, parce que ñoom ñooy Sénégal. Parce que bari nañu fi nekk ci di wër di tourner affaire yooyu.
Ndeysaan. Maa ngi jot tamit ki message kay waa Touba.
Te ñoom def ñu ko ñuy wallaay.
Ndeysaan, maa ngi jot kay message waa Touba, yow sama doom ci Seynabou Ñing.
Ndeysaan.
Ndeysaan, que madame Ngom tamit nee ma: Aliou, maa ngi seetaan émission bi, maa ngi ci biir directeur. Ndeysaan, nuyul ma sa ñaari goro yooyu.
Ndeysaan.
Maa ngi nuyu tamit Xaadim. Xaadim, maa lay nuyu bu baax. Ndeysaan, di nuyu sama doom ji kay Seynabou, mu nit ku baax.
Seynabou, ndeysaan.
Sama jigéen.
Ndeysaan.
Sama xarit.
Ndeysaan.
Neex neex a fekk Touba.
Ndeysaan.
Ak bëgg goroom.
Nekk mu xaar ñu, nekk mu xaar ñu màggal.
Ndeysaan. Moom kay magal bi kay yow yaa ko moom, Seynabou, magal yow.
Incha Allah.
Magal bii Yow yaa ko moom, ndeysaan.
xaar màggal gi incha Allah. Wallaahi.
Nuyu kay waa Touba yëpp.
Di nuyu waa Touba ñoom ñëpp vraiment.
di nuyu waa Sa mag.
Ndeysaan.
Muy na koy seen. Maa ngi nuyu kay waa kër gi yëpp, taawam bi kay xuja.
Ndeysaan.
Maa ngi koy nuyu, ñoom soxna. Ñoom ndey soxna yëpp maa ngi leen di nuyu bu baax a baax. Boyloo, ah, daa mel ni émission baa ngi waaj a jeex de.
Ndeysaan.
Boyloo, lamb métti na façon métti waay boo xam est-ce que yow am nga yow ñu lay jàppale?
Waaw, làmb de moom maa ngi ciy sant Yàlla bu baax a baax. Waaw, si côté jàppale moom vraiment. Nit ki moom da ngay wax rek li nekk si yow. Vraiment. Waaw. Sama gars yi nekk Europe yëpp dañ may jàppale chaque jour. Aliou Ndiaye. Gora Ndiaye. Mbaye Ndiaye. Xam nga. Ay ñoom maanaam. Yundaay yi ñëpp. Xam nga, wax dëgg fa Yàlla, combat bu taxawee, ñoom dañ ñuy jàppale bu baax a baax a baax. Vraiment dañu envoyé loolu ak loolu nag.
Xaalis bu bëri kay.
Wallaahi azim. Tey rek ñoom ñëpp presque tey ñoom ñëpp wax naa ak ñoom.
Waxal rek xaalis Waxal rek.
Ma leen di bëggee bu baax.
Del wax xaalis bi. Ndeysaan.
Sama mag Astou Nogoy te mu nekk foofu tamit Italie.
Ndeysaan.
Maa ngi koy ñaanal bu baax, gis naa nu mu ma taxawoo. Xam nga.
Aji kay mooy message léegi aji.
Waaw, aji, waaw, wax nga dëgg.
Aji Sa jigéen.
Waaw, wax nga dëgg, maa ngi koy nuyu bu baax. Aji, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax.
Ndeysaan.
Waaw, di nuyu sama marocain yëpp ñu nekk Maroc, ñoom Elimane, ñoom ñëpp, ñoom Youssou.
Ñoom Baye Daaw.
Waaw, ñoom Baye Daaw ñëpp, bàyyiwuma kenn, sama grand Mbaye Thiaw.
Ndeysaan.
Xam nga man moom Yàlla dogal na ne ñi ñu wër moom vraiment macha Allah, Yàlla na yokku daal. Waaw, di leen bëgg bu baax, di ñaanal bu baax nag. Ami sama jërbaat la, sama mag la. Yaa ngi dégg. Waaw, di ko ñaanal bu baax, di ko wax yoon yemul si benn. Yàlla dina indiwaat leneen lu gën loolu.
Ndeysaan.
Waaw, di nuyu sama mag bu baax a baax nag. Xam nga muy sama nijaay, muy sama lépp.
Dinañ ci ñëwaat kay.
Waaw, di ko bëgge bu baax muy Mor Mouvement Teranga.
Di nga sant ñëpp. Ndeysaan, moo
Waaw, ñu ngi lay bëgge bu baax a baax.
Ya sama mag la.
Waaw, gis nga.
Muy nit ku baax tamit. Loxo bi gaaw lool kay ci man.
Wallaahi wallaahi.
Ndeysaan, noonu laay nuyoo tamit kay waa raw. Xam nga tamit raw man dama faa bokk.
Dëgg la.
Ay demee maa lay nuyu bu baax a baax, di nuyu kay waa kër gi yëpp, ñoom maam Cumbur. Maa lay nuyu bu baax a baax a baax. Ndeysaan, xam nga waa raw lu ñu def. Ñoom dana fas yéene kay sargal sama maam ji.
Ndeysaan.
Muy Jaañ Duudu.
Jaañ Duudu.
Le 3 septembre.
Effectivement.
Ànd ci ak Ahmed Diallo.
Ak Ami Diallo, ndeysaan.
Ahmed Diallo, Ahmed.
Ahmed.
Mu nit ku baax, ndeysaan.
Mohamed, ndeysaan, wax nga dëgg.
Bés boobu xam nga kay man maa ko moom.
Kay maa la wax lii de.
Mais Bamba, émission baa ngi waaj a jeex de.
Waaw, comme li ma wax noonu rek. Ñoom ñu jàppale leen. Comme que ñooñu fi tax a jóg ca émission bi pour yéen la tamit, comme ni mu ko waxee noonu. Émission pour yéen la tamit, jàppale ko moom tamit, moom it xale bu ndaw la. Te li muy def nii tamit dañuy ñaan Yàlla mu avancé.
Ndeysaan.
Sama doomu baay la, Diouf la sant.
Ndeysaan.
Moo tax ma koy woowee doomu baay.
Dinañ ci ñëw.
Depuis boobu ba léegi.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Bon, di nuyu tamit comme ni nga ko waxee samay xarit yi may àndal. Ak sama soxna tamit maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax. Muy Ndey Diouf. Ak sama doom bi tamit.
Ndeysaan.
Khady Diouf.
Ndeysaan.
Boo di nuyu waa Lambaay gépp.
Ndeysaan, waa Lambaay xam nga tamit.
Voilà, waa Lambaay Ndeysaan.
Lambaay. Waa Mexe.
Waa Mexe, Lambaay.
Waa Daaru Njaay.
Daaru Njaay.
Dama la woon kay seen bés bi.
Ndeysaan, wallaay.
Seen magal bi.
Wallaay.
Noonu lay nuyoo kay xalifa bi.
Waaw, maa la wax lii de.
Maa ngi koy nuyu baax a baax a baax kay.
Ñu ciy waajal tamit gàmmu. Ñu ciy waajal gàmmu Daaru Njaay gi ci biir Lambaay la ne.
Ndeysaan.
Gàmmu googu ci même jour gàmmu gi la di si woo yéen ñëpp. Vraiment sama gars yi nekk Dakar ak lépp dama koy bàyyi sa loxo moom. Gàmmu googu dama koy bàyyi sa loxo.
Waaw, loolu Xam naa Naa ci
incha Allah. Soobu Yàlla di nuyu tamit sama gars yi. Comme waa marché bi, ñoom jibi ji. Ak sama copain. Nu ñu koy waxati. Ibou Thiam ñoom.
Ndeysaan.
Ak Jeeju.
Ndeysaan, dinañ ci ñëwaat.
Maa ngi leen nuyu yéen ñoom ñëpp daal vraiment.
Boylo, foo bëgg a yóbbu làmb?
Waaw, làmb moom fi ma ko bëgg a yóbbu.
Le 8 janvier ñëpp dinañ ko xam. Te promoteur bi maa ngi koy lancé appel bu baax.
Ndeysaan.
Ousseynou, xam nga Mbusna production. Te combat bi sama waa koñ muy waa jàppoo. Xam nga, ñaari épique yi nga xamante ne ñoo ma sekk. Dañ cee pare loo xamante ne maanaam dina yéem sax waa Ngunjaan ba nga xam ne fa laa dëkk.
Ndeysaan.
Man nag Ngunjaan laa am. Mais dama ñëw fii ñoom ñu boole ma sama seen bopp quoi.
Ndeysaan.
Waa jàppoo.
Ndeysaan.
Waaw, mafia Salo bi, xam nga, nee naa leen lépp Boylo yéen la. Xam nga, ndax ñoom mobilisation bi ma sentir ne moom la ñu war a indi, dama yaakaar sax du xëj fee Iba Mar Diop.
Ndeysaan, ndeysaan. Ndeysaan.
Te gëm naa ne sam li ma war a am ci làmb, si combat bi lañ jëm si lañ la ko ñëpp di xam, incha allahu rabbi.
Jërëjëf. Bamba.
Noonu la demee.
Looy tàggoo?
Waa, maa ngi lay jaajëfal.
Ndeysaan.
Di la remercier encore une fois, comme li ma la ko wax noonu ci yoonu doom bàyyi yombut. Te sama doom bàyyi nga.
Ndeysaan.
Di nuyu sama mbër mi tamit. Di ko encourager encore une fois, comme li ma la wax tamit. Ñoo di bu daggul yegg yegg si. Te fi nga jëm sa kanam, saa boo ko gëmee di nga àgg fa nga jëm.
Incha allah.
Ma lay ñaanal tamit guddi gi fan goo ko mën a àggale. Ba li nga yéene liggéey répp ci làmb tamit, nga egg mu egg weesu sa njort daal. Sa supporters yi tamit ñu jàppale la encore une fois, parce que jeune nga, comme ni ko gars yi waxee. Ku jar a jàppale nga. Te su la jàppalee nga avancé.
Ndeysaan.
Sa morom yëpp tamit la même chose.
Ndeysaan.
Di nuyu sama gars yi yëpp, comme ni ma la ko waxee noonu. Ay ñoom Touba Ndiaye, ñoom Mbaye Bawal, ay ñoom Fallou Mbaye, Abdoulaye.
Ndeysaan.
Khadim Diouf, Ibrahima Ndiaye.
Kulim Diouf,
Su ma limee damay juum quoi, mais boo nee waa Mag Tekki rek wala nga ne exemple rek, ñoo xam ne seen bopp vraiment.
Ndeysaan, jërëjëf, Boylo, looy tàggatoo émission bi de? Daa mel ni kay li ñu ci raloon kay ci waxtu jeex na.
Waaw, comme li ma wax rek, di gërëm ñëpp, di sant ñëpp. Waaw, di la gërëm yow tamit bu baax, di la ñaanal sa kaw sa kanam si lu baax rek, incha allah. Di nuyu sama grand bu baax a baax, di ko ñaanal tamit bu baax. Ndax li mu fi wax yëpp dégg naa ko te déglu naa ko. Waaw, di nuyu bu baax monsieur le maire Mbaye Dione. Waaw, ku ma jàppale la vraiment, bàyyiwuma benn yoon.
Nuyuwaaleel kii sama waa ji.
Kii.
Adjoint au maire Mbaye Sarr, nit ku baax la.
Waaw, Mbaye Sarr, waaw, Mbaye Sarr.
Mbaye Sarr nit ku baax la.
Waaw, Taalube Cheikh Ibra bi.
Ndeysaan.
Waaw, ñu ngi koy bëgg bu baax a baax. Di nuyu waa Ngoundiane yëpp, di leen tàllal sama loxo. Di leen ñaan, di leen wax ne xale bu ndaw laa. Yéen laa am tey nag, yéen laa am ëllëg.
Ndeysaan.
Fu ma mën a nekk si àdduna tey, bu ma bëre woon ba jël roi des arènes, Ngoundiane laa koy indi, dama koy yóbbu feneen.
Ndeysaan.
Ndax tey jii nii samay supporters tamit maa leen di bëggee, surtout fan si club Boylo. Lu ne la ñuy dégg, seen mbër mi matul mbër ak dugg na fi génn fi. Mais nag ki matul mbër te saa yu demee bëre daan. Xam nga loolu da ngay jàpp rek. Xam ne li Yàlla dogal la. Ndax ne dañ ne comme li sa waay wax léegi rek, ñoo di bu daggul dikk. Te taal bi Yàlla taal tamit sànni ci ay mat moo gën nga koy fay.
Ndeysaan.
Wallaahi, te bu neexee Yàlla, lépp lu ma sentir ak lu ma yëg ak li ma bëgg ci làmb, man bu fekkee wér mu ngi ci man rek dinaa ko am.
Ndeysaan.
Waaw, di ñaan ñëpp, di tàllal ñëpp loxo, di leen wax le 8 janvier nag. Xam nga du yomb stade Iba Mar Diop. Waaw, ñu dóor gan gi mu daanu comme dab.
Day woo bool boole yow mbokki bool bool nga.
Waaw, gis nga.
Noonu la bool bool yëpp jàppale.
Waaw, noonu la bu demee, di woo bool bool yëpp nag.
Wallaahi Yacine,
Bool bool yëpp maa leen di woo.
Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf. Ndeysaan, li yaa leen indiloon tey muy Mbër Doole. Amoon ci benn côté gi sama xarit, sama doom baay Xaadim Bamba Diouf, borom Lambaay. Benn côté bi lu grand champion Boylo, nekk écurie kay Bada Dione, nekk doomu Ngoundiane. Ñu bokk lépp loo xam ne maa yow ko muñu koo séddoo. Ma yem foofu. Kon mbokk TP TV, ñi yaa leen indiloon tey ci seen émission kay Mbër Doole, yaakaar naa que seetaan ngeen ko tiit ni xam leen. Noonu laay nuyoo tamit kii nekk crise yi muy Rona. Maa ngi koy nuyu bu baax, kooku sama xarit la, sama lépp la, ndeysaan. Dama ko sonal trop nag, mais nag sama noonu laay nuyoo tamit waa TP TV yëpp. Noonu laay nuyoo tamit sama jumeau, maa ngi koy nuyu bu baax a baax, Momo di jëm Momo, di nuyu tamit waa Momo famille yëpp, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax. Di nuyu ñoom Eva, ñoom Astou, ñoom Caporal, ñoom ñëpp maa ngi leen di nuyu bu baax. Maanaam ku lim jum daal, mais maa ngi nuyu ñëpp, di nuyu tamit Ndeysaan Asula.
borom salon bi. Asu, waaw.
Maa ngi koy nuyu baax a baax, di nuyu ñëpp daal, di nuyu tamit waa Ngoundiane, ndax it man sama lépp ko Ngoundiane la. Kon maa ngi nuyu waa Ngoundiane bu baax a baax a baax a baax. Di nuyu sama doom baay Abou Diouf, maa leen nuyu bu baax, Adama Diouf, Seynabou, maa leen di nuyu bu baax a baax, Awa Diouf mi nga xam ne kay mooy sunu taawu kër, maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax ba ndeysaan. Di nuyu tamit kay waa Pikine, waa Rafina Couture yëpp maa ngi leen di nuyu bu baax. Di nuyu koy xale yi Assou Sarr, Adama, maa leen nuyu bu baax. Di nuyu tamit koy waa Jawbe Bintama, maa leen nuyu bu baax, kay Binta Jawbe mama, maa leen nuyu bu baax. Di nuyu tamit koy waa Raw, waa Ndar, waa Saint-Louis tamit maa leen nuyu bu baax, muy Fama. Nee na ma Aliou, yow sa émission koy ma dama ko tardé, kon maa leen nuyu bu baax. Di nuyu tamit koy waa Raw, di comme ni ma ko waxee rek, sama bésu maam bi muy Bésu Diagne Doudou bi kay muy le 3 septembre, ñun ñëpp koy ñu ngi koy waaj. Ndeysaan, noonu laay nuyoo tamit kay waa Kër Massar. Daado, maa lay nuyu baax. Madame Diouf, maa lay nuyu baax. Di nuyu kay ñoom Khady, ñoom Sofia, ñoom ñëpp maa ngi leen nuyu baax. Ndeysaan, di leen tàggatoo nag ba beneen yoon incha Allah ak seen émission kay Mbor Doole ak beneen champion.
Incha Allah.
Baba, ñu xool tuus ma seen dellu si waat.
Jërë ngeen jëf,